Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Nga xam ni moo di Bambilor, gis ngeen cas bi nga xam ne révélé nañ ko fi, muy benn paa boo xam ne dafa mujjee ñàkk bakkanam fii ci teen bi. Ci noonu nag la ñu daal di fekk nga xam ne moo di dëkkandoom, maanaam sax mu ñoo bokkoon kër, ndax moo ko luye woon ngir mu daal di indi ay témoignage. Soxna si noonu.
Maa ngi fi.
Ñu lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Tey ci ñu daal di yëg xibaar bi nga xam ne am na ci ki nga xam ne moo di Sow, nga nekkoon ak moom, ana yan kàddu nga ne mën a wax ci moom?
Sow, li may wax si moom bariwul, ndax nit koo xamante ne jaamu Yàlla rek la xam ak liggéey, loolu rek laa xam ak moom. Li ma dëkk ak moom ay ati ati at, musuma wax lu ñaaw, musuñoo xoole bët bu ñaaw. Lu baax rek laa xam ci moom, muy julli ak ñëw liggéey, loolu rek laa xam ci moom. Dëkk nañu mat léegi mu mat xanaa 10 ans de, waaye moom xamaluma ko dara, ndax baax gi ma leen di wax nii rek moo ne ci moom, julli, liggéey, loolu rek laa ci xam.
Yéen ñaar ngeen bokk kër, ban moment nga sentir ni gëj na fi wala si nga remarqué ni nekkatu fi?
Am jeudi.
Jeudi.
La xëy si suba, may jàpp nii, mu ne ma: "Mama, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma: "Maa ngi xëy." Ma ne ko: "Yaa ngi xëy?" Mu ne ma: "Ba ngoon." Ma ne ko: "Incha Allah." Mu dem, ma dem, ma xëy liggéey, ma wàcc, gisuma ko. Toog ma de, xam naa daa guddee, man pour man daa guddee, daal di ñu dem tëddi. Ma xëy ajuma, gisuma ko. Sama rakk bi ñëw fa, ma ne ko: "Ah yaa ma." Mu ne ma ko: "Man tonton Sow tey la 2 fan gisuma ko de." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man tam ñëw kër ga, ndax kër gu mag ñoo dëkkoon ci benn kër ba sama yaay toxu dem kër gu mag ba léegi, bu wàccee fii dem toog fa gonal ay minuit wala une heure mu dem tëdd néegam. Loolu rek lañ daan def, loolu rek la daan def nii ba ñuy démb ñu waaxu si ñëw ba si kër ga, ñu ne ma ñuy wër, ma ne leen fii la lii. Man pour man comme gàmm gi xëy na dafa am ku ko dénkaane fii kër, mu xoolal ko mu dem, man loolu laa jàpp. Ndekete nii la. Buñ ma laajee, ma ne leen fii la luye. Mu ne ma: "Kañ nga ko luye?" Ma ne ko: "Alxamis ci suba la." Ma ne fii ba ngoon. Ma ne ko: "Incha Allah." Nii rek lañ ci toll.
Mu mel ni yéen kàddu ngeen mujjee weccoo yéen ñaar?
Nii rek li ma lay wax nii, ba ngoon, ma ne ko incha Allah kese, lii kàddu gi.
Instant bi nag ñu wax ni ñu ko ci teen bi la dugg, bi nga yëgee loolu, ana lan nga yëg?
Man kay mënuma añ sa, defuma ko, ndax dañ maa fekkoon may yekk añ, noonu laa fa sandee añ bi daw ba suñu kër, ma wax ko xale yi tamit jóg, ñun ñëpp sama rakk yaa ngi fi ba nii am lu ma metti lool, ndax tonton Sow sama bu toogee ma ne kii nekkatul jàmbur si ñun, kii mbokk la, loo leen di def jiital leen ko ndax baaxaayam. Tonton mënuma wax sax di wax tonton Sow mbaax.
Mu mel ni fii tamit dafa manqué côté sécurité, li waral tey mu dugg ci.
Fii miinu ma fi, xaw ma fi, fii xaw ma fi tool bi, c'est la première fois ma fii ñëw. Moom sax day toog tànk léeg mu toog dama toog naan ma: "Yow sa rakk yëpp xam nañ tool bi, yow sa gàttum tànk tax xamoo fu ma nekk sama tool bi." Ma ne ko: "Gis nga ko ne man damaa amul jot, du ma dem fenn wala liggéey, wàcc ñëw toog si kër gi." Mu ne ma: "Yow yaay njaboot." Loolu la ma daan tooñee. Mu ne ma: "Yow sama tool sax xamoo fa." Nii c'est la première fois tey ma fi ñëw si tool bi nii, ñëw boo xamante ne mooy lool.
Mu mel ni mbokk yi tamit ñëwaguñu, ñu ngi ci yoon bi.
Mbokk yi xam naa ñu ngi si yoon bi di ñëw. Doom moom xam naa ko, jabaram moom miin na ko, da bu mu ñëwee danaan ñëw kër ga, ñu toog di fréquenté, di waxtaan foofu la daa waxtaan ba kër ak heure ñibbi am jot mu ñibbi. Amoon na doomam mu fi nekkoon tamit, sama doom dañ ko daan tooñ rek ba mu naan moom tamit dama daan tooñ naan ma: "Kii laa lay may sama doom ji, sa doom bu jigéen kay may sama doom ji, yow kii de sa goro la." Lépp dañ doon kaf nii rek di ree. Ku baax la. Dëkk bi yàgg na, yàgg na, man ak moom yàgg na. Dégg li ma la wax ba sax ne kii moom mbokk la, nekkatul jàmbur. Amoon na kër gi njëkkoon a luwe, def nañ fa 5 ans, borom kër gi soxla këram, mu dem luwe feneen, ma dem luwe feneen, waaye du tee mu ñëw sama kër yaay, ñuy toog fa, bu ñu reeree ba pare gonal tuuti mu dem tëddi. Noonu noonu ba sama waa kër foofu ñu nekkoon, suñu kër pare, sama yaay toxu, man ma dem si sama sëy bi, dégg nga, mu ñëw luwe may sëy ba léegi comme ni ñu daan def rek, fréquentation yi benn la, changé wu benn yoon, nu mu daan def rek ba léegi sa la nekk. Nit moo xam ne moom amul changement, man loolu laa mën a wax ak moom. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm. Demam bii bëggeew ñu ko noonu, mais suñu borom nag mooy def lu ko soob, waaw. Mais
Lan ngay xaar seen meeru koñ wala ñi nga xam ne ñoo nekk autorité yi?
Ah, wax naa léegi moom nañu xool rek Ñoom xam nañ, gis nañu li amul nit du leen wax, ñoo xam nañu fuñ toll nii, du man maa leen koy wax fuñ toll nii. Ñoom
En tant que nga dëkk fi dëkk bu yàgg, tey boo doon wax ñuy defaraat wala ñuy changer, lan lañ ci war a wax?
Soxna si, man fu ñu toll nii mënuma wax sax lu bari. Fu ñu toll nii, li ma wax nii, sama xol bi fees na, mënuma cee wax lu bari. Yàlla xam na ko.
Kon ñu ngi jaajëfal bu baax. Cher internet Univers Info TV, Mprod, tey nag ñu ngi fii fi nga xam ne moo di Bambilor. Ñu daal fii fekkee cas boo xam ne yéeme na lool, ndax dañoo signalé que ni instant bii nii dafa am benn góor boo xam ne nekkoon na ci tool yi doon fi liggéeyee nag, ci la daal di daanu ci li nga xam ne moo di teen bi, ba def na fa lu mat 3 jours. Ci noonu nag ci la Univers Info TV daal di ñëw fas yéene xoolal leen les faits. Ci noonu nag lañ ñëw fekk si nga xam ni mën naa wax sax témoin la, parce que fekkee na ko, mu mën ñëw tracer les faits. Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi siyaar bu baax. Waaw, gannaaw ma leen nuyoo, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, comme ni nga waxee noonu la, kaa bi démb si guddi la ma sama benn jigéen woo ne ma, comment dirais-je, Sow dafa disparaître. Mu ne ma daa amul say info? Ma ne ko non. Mu ne ma defal ma ay recherche ba xam. Léegi tey ce matin bi ma xëyee, moo ko suma benn frère si la ma woo ne ma demal ma fi ñuy wax Gorom 3, j'espère que gars yi am nañ ay traces yu ñu trouvé foofu. Si noonu si la déplacé woo ñëw fii, fekk fi sapeur. Heureusement fekk naa sapeur egsi. Après ma laajte un renseignement, ñu ne ma ñu nga am ay doute que ne fii la nekk. Voilà, léegi nag sapeur def na ay recherche ak commandant yi, trouvé nañ que ne waa ji fii la nekk, mais état bi ñu ko fekkee pour génne ko mooy problème bi. Waaw, ku ñu xam na nag, ku ñu miin franchement, parce que ñun fii lay nekk di fi liggéey. Presque site bi ñu amoon fii sax moom moo ñu ko doon surveiller. Gars yi Sow leen gën a xamee, mais mu ngi tudd Mohamed Sow. Waaw, nekk nit bu baax, dëggu, topp liggéeyam, fonk liggéeyam. Vraiment foo ko fekk dafay nekk en activité. Waaw, am na nag ñu ma xam si ay mbokkam, ñu ngi Dakar actuellement, ñu ngi si yoon di ñëw, egg guñu. Waaw, mais lu ma la mën a wax pour l'instant, en tout cas affaire bi nekk na loo xam ne lu ñu bett la vraiment, parce que man xaaruma ko woon. Comme dafa nekkoon période gàmmu, ñun dañ jàppoon ne rek peut-être gàmmu gi moo ko téye. Waaw, mais comme ni ñu ko gisee nii aussi, ñun tam ni leen ko gisee, mais ba léegi ñu ngi ko def ay recherche ba xam, xool ba xam situation bi tëddee, parce que je crois que gars yi ñu ngi def seen rapport, ñuy xool, mais mbir bu yéeme la daal. Waaw, mbir mi daal yéeme na lool lool lool, vraiment, franchement.
Moom ba depuis quand ngeen jàpp ni disparaître na, maanaam nekkatul fi nga xam ne fa la doon liggéey, ci ban jour lay toll?
Waaw, normalement war na mat ay 4 jours, parce que man dama gàmmu ji woon, mais ki ma woo di ma laaj en renseignement daf ma ne depuis 3 jours gisuñu ko, mais d'après ma ñëwee fii neen ma ëpp na 4 jours, mais 3 jours daal si leen def remarque comme quoi que ne disparaître na, mais minimum man na 4 jours wala mu ëpp ko, waaw.
Moom ban liggéey la doon def fi mu nekk nii?
Waaw, moom daana arrosé, mais nawet bi dafay wàññi arrosage bi. Nawet bi li muy gën a def mooy di surveiller site bi. Dafa am ay site yu ne fi yoo xam ne gars yi dañ ko confier. Chaque fois dafay nekk en activité di surveiller site yi. Ku fi bëgg a terrain wala ku am terrain dénk ko, mu la koy sàmmal, di la ko surveiller. Waaw, mais nit ku jub la. Activité boobu daal moom laa gën a xam si moom. Ah, aussi daana root si teen bi di roose, mais temps yi gëjoon na arrosé nag. Mais d'après li ma dégg, dégg naa la fois passée doon na root si teen bi. Xam naa sûrement peut-être fa la cas bi war a amee exact normalement.
Lan mooy problème mu teen bi? Dafa parewul 100 % wala lan moo causé accident ba tey mu dugg ci biir?
Non, teen bi pare na, mais dafa yàgg. Teen bi ma magulee, xam naa ne li ma koy magee du bari, ndax teen yi ñoo yàgg. Te xam nga Sénégal dañoo habitude, ñun duñu réfectionné. Ñun tant que mu ngi mën a dox rek, ñun dañuy dem rek. Je crois que nag loolu ma teen yi dañuy dem ba seen date day passé, mais dañuy continuer di débrouiller, di débrouiller. Yooyu ma indi cas yi mel nii. Normalement boo yëngu ci benn biir ba mu tollu benn moment bi, normalement war nga ko mën a defaraat, mais ñun amuñu habitude defaraat. Ñun moom dañuy dem rek. Je crois que loolu moo indi cas bi, parce que teen yi depuis temps 92, 1992 je crois, teen yi ñu ngi fii. Waaw, loolu bokk na si li koy indi affaire yi.
Sànq bi ngeen taxawee, yéen a ngi taxaw ak waa sapeur, gis nañ liggéey bi tamit biñ ci def. Fan lañ ci toll instant bi que identifié nañ ni carrément Sow?
Waaw, d'après sens bi may doog a ñëw, dañ doon xool, vérifier nag ba gis ne moom la. Xool nañ ba gis ay yére ci moom, jot nañ gis côté bopp bi jëm kaw noonu. Léegi gars yi ñu ngi def seeni constat, mais génneguñ carrément exact kii bi, comment dirais, joxaguñu point bi net net net. Je crois que procureur la ñuy xaar peut-être ndigalam pour mën ñu jox fait bi exact nu mu tëddee. Waaw, mais lu métti la vraiment.
Tey boo ñu doon wax ci Sow, ban façon nit la, lan ngay témoin ci moom?
Nit ku jub, nangoo liggéey, nangoo daan dooleem. Foo ko fekk si activité am lay nekk. Musuma koo gis muy dox si loo xam te ne lu neexul Yàlla la, wax dëgg Yàlla, franchement. Waaw, seetlu naa ne man site boo ko dénk, bu fa nit ne curux mu ñëw fekk la foofu, taxaw si nag taxaw bu am solo, dëgg Yàlla, nekk jullit tamit. Waaw, dëgg Yàlla, moo xam nañ ko si moom vraiment, franchement. Site bi fii ñëpp a ko xam, ñëpp ñëpp ñëpp. Moo tax mbetteel la ñu am tey, mbetteel bu mag a mag mag, wax dëgg Yàlla, vraiment. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, peut-être xëy na lii na nekk lu gën si moom.
Franchement, waaw, dëgg Yàlla, souhaité wuñ ko woon nii. Bëgg na dund ak moom ba ci kanam ak kanam ak kanam, wax dëgg Yàlla, waaw. Mais xëy na peut-être Yàlla, boo gisee ñi ñuy jooy rek nga xam ne affaire bi métti na de.
Famille tamit.
Waaw, famille jot naa leen sànq. D'après li ma jot, ñu ngi ñëw jóge Dakar di ñëw. Am na fi benn parent bu ko gën a jege bu nekkoon ñaari Baay Faal, mais ak gàmmu gi nii ñu bari egsee guñu, loolu moo tax quoi. Mais jot naa famille, ñu ngi ñëw. Waaw, ñoom moom amaguñ si benn information, ñu ñoo leen informé tey, ñu ngi si yoon di ñëw nii. Peut-être bu ñu ñëwee, incha Allah, lu yoon wax rek ñu jéem a def loolu, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jaajëfal.
Waaye ñu mujjee échangé fii la ma fekk si site bi, fekk am ñu bëggoon terrain. Mu ne ma wala kii la may wax quoi, oustaz. Mu ne ma: "Oustaz, comme fekk naa fi gën a yomb." Mu ne ma ñi dañ bëgg a terrain, mais li ñu yor bariwul. Ma ne ko: "Yow de, koo fi indi bu fi amee dina am, incha Allah." Mu ne ma: "Léegi dimbali ma ñi am terrain." Ma ne femme bi: "Kon léegi da ngay ñëw ma woon la site bi." Si laa ko woon affaire bi ba pare. Mu ne ma léegi dem prévenir parent. Ma ne ko: "Léegi soo prévenir sa parent, lu ngeen tënk rek, soo waxee selon somme bi nga yor, dinaa la wutal lu toll ak loolu." Loolu ñu mujjee échangé dëgg Yàlla, bi ñu mujjee waxtaan, loolu la ñu mujjee waxtaan.
Tey lu ni mel, lan ngay xaar ci autorité yi?
Waaw, ñu jéem ñoo dimbali, franchement, jéem ñoo dimbali ñu si cas yu mel nii ba du fi amati. Parce que boo gisee du fi am mooy que ne ñun fii gars yi des fois dañuy fàtte, dafa mel ni parce que teen bi peut-être buñ gisoon état bi meloon, ñu ne ñu nañ ko suul, buñ ko suuloon kon lii peut-être du fi am. Mais teen yi nit ñi dañuy bëgg a defaraat, mais doole amul. Xam nga ne borom teen bi bu doon am na doole, defar na ko bu yàgg yàgg yàgg. Mais comme moyen amul, il faut état di accompagner gars yi, di ñu dimbali si cas yu mel nii, parce que du tey la fi musa am. Bii man je crois que su ma juumalee ren rek, yaakaar naa bi mooy deuxième fois ma koy gis. Waaw, beneen bi xale la woon, xale bu ndaw, taalibe, duggoon si benn teen, ñu koy wër ay ndax mu si teen ba mu dee. Kooku mujjoon nañ ko génne moom ba suul teen bi. Kii mooy deuxième fois ma koy gis tey. Kon autorité yi bu fekkee mën nañoo dimbali lay war a suuli ñu taxaw si yu mel nii, lu ñu yittewoo la, parce que fii dafa ñaaw, dafa bari ñax ne rek, mais dëkkuwaay la, parce que nit ñaa ngi fi commencé dëkk. Te fu nit ñuy dëkk rek am na loo xam ne war na faa am, muy ndox ak courant ak ay voies yu baax. Waaw, loolu moom soxla nañ ko si lool, wax dëgg Yàlla, vraiment.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax, jërëjëf.
Toujours fi nga xam ne moo di Bambilor, di leen toppal li nga xam ne moo fi am. Dama koy bàyyi mu nuyoo moom tamit, bokk na ci li nga xam ne moo di terrain Pape.
Maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku si yéen. Waaw, man la Kuli Ndiaye, maa dëkk fii Gorom 3. Ginnaaw lii lu bette la, lu doy waar, loo xamante ni kenn xaaru ko woon, ndaxte ki fi xamante ni tey jii moom la ndogal gi dal ci kawam, muy sëñ Sidi, xam naa suma juumul noonu la Sow, ku baax, koo xamante ni ku ma miinoon la, ku man xamoon naa ko bu baax, ndaxte soo xoolee tool bi nekk ci ginnaaw fii, muy tool Dramé bi, moom mu ñu ko doon ëpp lu ñu ko doon gardeel, parce que mook sama yaay daanaka ñoom ñoo fi nekkoon. Mais saa su ne, saa fi pël yi duggee di ruur, moom mooy dem di wax ak pël yi pour pël yi génn. Te gis na ni ñu koy gisee ni man mi maa nekk si jumaa ji fii si biir Gorom di fa nodd. Chaque ajjuma dama ko doon gis mu ñëw di julli si. Mu nekk ku baax, nekk ku si ku jullite, nekk ku laabiir, ndaxte li ma ko xamee mooy si tool bi laa ko xamee. Man foofu laa xamante ak moom, mu doon bay fii, sama yaay présenté ma ak moom. Mais depuis ba ma ko xamee ba léegi, fu ma romb dina ma nuyu, ziar ma, man tamit ma saafante ko, léeg-léeg ma ñëw di ko sees si. Mais gëj naa kaa gis nag, wax dëgg Yàlla, parce que gëj naa kaa gis depuis ajjuma laa ko gëjoon a gis. Waaw, parce que da doon def chaque ajjuma ñu doon daje si jumaa ji di saafante, fu la doon jullee. Te sax nekk lii nag lu bett la. Léegi lañ ma woo ne ma Sow dafa daanu si teen bi, muy loo xamante ni kenn xaaru ko woon, kenn yëgu ko woon, te moom la xam ne loo xamante ni lu tiis, lu metti, ndaxte xamuñu ko su dul jaamu Yàlla ak nangoo liggéey. Si noonu lañ ko xamee, parce que soo déggee témoins yi si ëpp mooy liggéey rek daan doole, ndaxte koo gis fi mu nekkoon ni doon bay ay salade, bay kaani, daan dooleem la. Yow soo gisee cité yi nekkoon fii yëpp, képp ku ñëw jël terrain dénk ko mu gardel la sa terrain ba heure boo sa ñëwaatee fekkaat sa terrain, kooku baax moo ko mën, parce que su doon kaneen la mën na fi def leneen ak leneen. Mais moom wax daal li ma ko xamal daal bu baax la. Waaw, ku jullite la, ku labiir la. Waaw, dañ koy ñaanal sunu borom nag Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan da ngeen doon saafante, da ngeen di gisante. Kañ nga mujj a gis ak moom?
Waaw, man bi ma ko mujjee gis nag mooy comme li ma la wax rek, ajjuma.
Si jumaa ji. Waaw, fa laa ko mujj na gisee, ndaxte boobu léegi man daanaka biñ déggee tool bi léegi doxatuma fi, ñëwatuma fi. Li si ëpp nag moom moo doon ñëw di julli si foofu àjjuma. Wala daal lañ doon laa ko mujjee gis.
Tey ki nga xam ne moo di Sow tamit dëkku fi, yàgg na fi. Ana nan ngeen daan dëkkee ak kàddu yi nga xam ne mujj ngeen ko
Waaw, jàmm ak salaam. Fu ma romb nuyu ma, laaj ma ana meer, ma ne ko meer mu ngi fi, ma laaj ko ana waa kër gi. Mosuñoo seq lenn lu dul jàmm ak salaam, ndaxte moom nitu ñëpp la woon, nitu aussi ku yaatu la woon, ku xamante ni ku bëgg nit. Waaw, képp ko depuis keroog bi ko sama yaay présenté, maak moom bi ñuy présenté ba léegi, fu moo gis, fu nu mënta tase, muy biir Bambilor, muy fu mu mën a tase, li ñuy def mooy saafonte, ñaanalante, kenn ku nekk dem. Waaw, loolu daal laa xam si moom daal, wax dëgg Yàlla.
Ci côté mu daanu ci teen bu mel ni dafa am benn manque de sécurité bu fi am, ndax sànq si biir wax ne nañ am na taalibe boo xam tamit daanu woon na fi ci daaw ci beneen côté, mu mel ni nii la demee woon.
Waaw, manque sécurité maanaam mooy wéetaay baaxul. Gis nga nit ñi dañuy faral di wéet, wéet baaxul, parce que wéet baaxul si lenn. Yow mi xam ne dara jotu la sax, soo toogee di wéet, mën nga xalaat ba xalaat boobu mën na la imposer nga def leneen. Su fekkoon ne am na koo xamante ni tey àndaloon na, ànd na ak moom, su ñëwee su daanoo si teen bi, kooku dina mën a yuuxu. Te xam nga fii dafa wéet. Soo gisee teen aussi amul sécurité, surtout rawatina nawet, nawet boo xamante ni dafa taw ba tooy, teen yi mën nañoo dagg te doo ko yëg. Teen mën na dagg te doo ko gis, mën nga ñëw taxaw si pind bi far mu màbb dem. Noonu la demee, parce que teen yi dañoo yàgg, nekk na teen yoo xamante ni ay at yu yàgg. Te teen saa su ne du demee ba toll benn date bañ ko defaree woon, lim li ba yem, soo ko jegee mën a dagg, mooy waral loolu. Soo gisee aussi xale yi xamante ne dañuy ñëw di daanu si teen yi, mooy comme genre nawet bi mel nii, ndaxte mën nga jaar fii fekk fa, nga jaar fii nga yaakaar ne fii am ñax kase fa ne, te teen yi dañuy gàtt, mën nga fa pëtax. Soo ñëwee mën nga fa dugg, mën nga fa pëtax. Moo tax teen saa su ne suñ koy defar dañ ko war di siggil ba mu siggi, ñu wutal ko kubéer ba foo toll seen nekk ni lii si teen la. Loolu mooy waral tax yi léeg-léeg teen yi nga gis jur day daw ba daanu fa, léeg-léeg nga gis nit daw ba daanu fa. Loolu lépp ñàkk sécurité lay doon si ñi nga xamante ni ñooy defar teen yi. Loolu moom tamit si lay joué, parce que teen su nekkee nii nii tey xuus, soo xuus si biir ñax mi, xamoo lii lan moo fi ne, da ngay xuus di dem. Su fekkee ne teen boo xam ne dafa maase suuf, soo duggee da ngay pëtax. Te fii wéet na wéet boo xam ne soo pëtaxee si teen, soo yuuxoon nit ñi mën nañ ko bañ a dégg. Te ensuite amul, bariwul ay ñoo xamante ni dañ fay dox. Su fekkoon ne bari na fi ñoo xam tey jii fi mu doon nii, su fekkoon ne fii ay nit dëkk na fi, suñu déggee bruit teen bi màbb, dinañ bàyyi xel si ne li màbb fee dinañ ko dem xooli. Su boobaa kon mën na dem bañ a demee nii daal.
Sow daf doon garder fii terrain yi wala soit daf doon bay, dafa yoroon di bay wala?
Non, da doon bay moom, bay naka jekk bay laa ko xamee, parce que fii la doon nekkoon di bay. Mais xam nga sooy bay, nit ñëw am terrain si wetam, moo lay woo ne la: "Ah, jërëjëf yoon de sa waay," nuyoo saafante yow ne la: "Ah, dama bëgg nga xoolal ma terrain bi." Parce que ñun ñi sax ñun dañuy dal, parce que léeg-léeg nga dëkk ak dëkk dendeek dendeek ab dëkkandoo, kenn ñëw bëgg a am fa terrain, da la koy dénk ne la nii, comme man mi tey fees gorom dénk nañ fa ay terrain yoo xamante ni seeni borom dañuy ñëw am seeni terrain, ñu ne la: "Ah, gardal ma terrain bi." Du tee nag da ngay continuer sa liggéey. Mais loolu la woon, parce que soo gisee soo.
Mais est-ce que dénkaan bi dina am suivi? Ndax Sow tey ko dénkoon, est-ce que ñëw na assister loolu?
Est-ce que yëg nañ ko? Xëy na am na ñu yëg, xëy na am na ñu yëgul, parce que tey jii la ko ñëpp yëgandoo. Soit ne ni ñi ñu dénk, ñi nga xamante ne ñoo ko dénk, xëy na am na ñu fi nekk, mën na nekk ñu nekk ci biir dëkk bi, mën na nekk ñu nekk feneen. Mais ku koy yëg ku nekk te nga xam ne seq nga ak nit ak kóllëre, dénkoon nga ko sa alal, war nga mën a daw seeti ko. Waaw, loolu daal.
Tey lan ngay xaar ci autorité yi nga xam ñoo nekk fii ci Bambilor?
Li ma siy xaar mooy autorité yi nekk Bambilor, sapeur dañ fa war a jege. Sapeur sori na trop fu mu ne. Yu mel ni su amee si fii, balaa sapeur di ñëw day yàgg, te sapeur war na am fii Bambilor. Toll nañ foo xamante ni su amul Bambilor sama am Sangalkam, mais benn secteur, benn sapeur boo xamante ni day nekk Tëngéej, bala nga kaa woo balaa ñëw, mooy sapeur yi bi ñu ñëwee gis nga ni ñu taxawee, maanaam gisoo fi ñu indi matériel suñu fi ñu daal. Te ensuite saa yu mel nii dañuy arrivé accident, lakk, dañuy woote ba sonn, dañuy yéex a ñëw. Suñ sañoon daal, ñi nga xamante ni moom la Yàlla dénk ñu nekk si boppu nguur gi nekk fii, ñu utal ñu ay jumtukaay yoo xamante ni sapeur dafay jege, wala Ñoo xamante ni daal day doy daal pour ñu mën a sécurité dëkk bi yëpp, da ciy jaadu. Mais fii moom li ñu manqué bari na lool. Waaw, li ñu manqué moom bari na, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf. Yéen tamit waa impôt, yéen tamit dama leen di remercier bu baax parce que gis na seen taxawaay, jàmbaar ngeen lool. Dama leen di suivre saa su ne si sport bi, si politique bi, si ak yu mel ni su amee ba si ku wàññee ko mbaam loolu da ngeen koy tàggee. Yooyu yëpp maa ngi ñoo ngi leen si remercier, di leen si sant bu baax, di leen ñaanal sunu borom yokku leen, dafa leen fan gudd ak wér. Ñu am lu am solo ci dëkk bi la. Te ensuite ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, di yàlla na sunu borom dafa leen jàmm. Waaw, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.